Ngeen di woowee handicap, maanaam nit mën na juddu silmaxa, nit mën na juddu manqué leneen ci li ngeen di woowee manqué, ndax man tuddeewu ma ko manqué. Gis nga, dégg la laaj, ndax Yàlla moom xoolewu ko noonu. Bu leen fàtte ni nit ku nekk li mu soxla ci liggéey bi ko Yàlla li doyee daf koy indaale. Kon li ngeen di woowee manque mënta nekk, Yàlla du joxe lu matadi. Waaye gis nga, il faut ngeen xool angle de perception bi ngeen ciy jël, dans le sens où nekkul problème mu dafa am lu ñu manqué, déedéet, seen perception lañ ajusté par rapport ak réalité bi ñu war a dundee. Réalité boo xam ne nag léegi seen évolution ci lay tëdd pour mën a jàngalaale ñeneen ñi nga xam ni seen jos a ngi fonctionner te jëriñoo wuñ ko. Ndax nattu mënta weesu say bët di dox, say nopp di dox, ngay dox ak say tànk di jox di tëye ak say loxo, te Yàlla xam ne ni benn amulul ci njëriñ. Moo tax bu fekkee ci ñun jàpp nañ ni athée mooy preuve tangible de l'existence de Dieu, noonu lañ jàppee ci ñi ngeen di woowee handicapé ñuy les premiers enseignants de Dieu. Ndax ni ngay toogee di jàmbat, ah tey de liggéeyuma, sama liggéey metti, nga gis léegi koo xam ni xëy na ay cëram matul, ay bëtam doxul ci waxin, moom mu dem di daani dooleem di jël di indi. Boo ci xoolee di nga ami jom de. Noonu rek la toll. Moo tax ñoom sax seen processus d'évolution am na fu leen ci Yàlla di jàppale. Li tax boo leen seetloo ku ñàkk ay bëtam noppam gën a baax. Te kon imprécision bi bët daan indi, nopp da koy dàq, ndax moom angle de perception bi mu lay indil dafay différent. Kon nag ni ngay analyser dootul bokk. Kon nag liy juumloo ki am bët du la juumloo yow, ndax li ngay dégg moo ëpp li ngay gis. Yooyu yëpp ay façon la.